Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi ñuy topp ci seen chaîne Serigne Djily TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, ku ci nekk sa tur ak sa sant. Tey nag dama dikkaat ak yéen ci lu jëm ci wàllu cabinet, maanaam di ginnaaw dem kër wala dem àll, français di ko wax kaka. Ñaare nit ki, comme li may faral di wax rek, dina gént gént goo xam ne da yaakaar ne ab safaan la, lu bon la, fekk boobu lu baax la. Wala boog mu gént sax loo xam ne da koy rusa laajte ndax salte gi mu salte, wala boog xañ na araam gi mu araam ci lu dul gént. Waaye ginnaaw Yàlla dafa ne fasalu ahla zikri in kuntum la taalamun, maanaam na ngeen laaj ñi xam bu ngeen xamul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne laa taqussu ruya illa ala aalimin aw nasih, maanaam bu leen di nettali seen gént wala bu leen di laaj seen gént lu dul koo xam ne xam na gént wala koo xam ne da leen di laabiire. Kon nit ki lépp loo xam ne gént na ko, da ko wala laajte ndax siiñ la bu bàyyi ko ci suñ boroom. Dem àll nag dafa bari ni muy dikke nit ki. Nit ki mën naa gént di dem duus ci boppam. Nit ki mën naa gént dem àll tax ko. Nit ki mën naa gént di ubbi foos bu am ay cabinet. Nit ki sax mën naa gént biiram di daw. Nit ki mën naa gént mooy dem cabinet ci kaw lalam. Fi mu ne yooyu yépp mën nga ne bokkul ak sa moroom. Te ñaare li gëna bari, nit ki bu ko géntee ci biir nelaw yi, balaa yeewu day mel ne lu koy raxas wala lu koy faxas ci moom, ndax ruuxu doomu aadama ci boppam moom moo ko seexlu. Kon bu fekkee nit ki dafa gént dem cabinet, kooko dana tekki wërsëg wuy ñëw ci moom. Nit ki bu fekkee dafa gént dem cabinet taq ko, loolu du wërsëg wuy ñëw ci moom la. Rawatina nag bu fekkee koo xam ne danga ubbi foos wala nga nekk ci biir foos di tànq, loolu moom wërsëg wu yaatoo yaatu la wuy ñëw ci ñu ëpp ci nit ñi. Buñ ko géntee, loolu lay tekki. Bu fekkee nit ki nag dafa gént biiram di daw, kooku alal juy génn ci yow la. Biir buy daw, alal juy génn ci yow la. Léegi nag ba tey bokkul ak nit ki bu fekkee daa def kabin ci kaw lalam, loolu ñaare mën naa nekk jàngoro ju muy nëbbu ci moom. Kon nga xam sew-sew yi ak nim amee ak wuute. Kon ñu bàyyi ci xel ci bu baax a baax ci wàllu dem kabin. Kabin nag moo buñ ko waxee ba ci dem àll, xar yeeg juri kër yeeg yooyu yépp day tekki wërsëg. Moo xam dang cee taq, moo xam nga nekk ci biiram, moo xam danga gént ñu sotti la ko sa kër, loolu lépp day tekki wërsëg. Mooy dem kabin baahima yi. Kon nag mbokk yi, loolu lañ leen indiloon ci lu wàllu dem kabin ak wàllu dem ginnaaw kër. Li nga xam ne moom la ëpp li muy tekki daal mooy wërsëg, rawatina nag bu la taxee. Kon nag ñu leen di fàttali ngeen gën di abonné saa yu nekk ci chaîne bi, ndax bokk na ci li koy dundal. Ñu ngi leen jox dig daje ci beneen waxtaan bu gàtt, incha Allah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.